Jàkkaarloog Aji Maas, nga ni da ngay bañ Aji Gaynde.
Déedéet, Aji Rita. Waa ci loo ne yow du sekkay seen patron. Borom États-Unis ngi noonu. Borom xawaar yow mënut a ñàkk. Faaw faaw lii ñu wax si ay bal. Sitam bii dafa ne ngeen dëkk bi. Di ci def actualité, événement yi tubaarikàlla yeneen ci soxla.
Ñu gis la tey ci xewu Soumboulou bi, yaa ngi maye boobu ba léegi, lan la sa digganteeg Soumboulou?
Ah, loolu kenn doon lu tax lu yàgg la nag. Wax dëgg Yàlla dañoo yàgg, ma bëgg ma, fonk ma, teg ma ci place. Wax dëgg Yàlla mënut a ñàkk, bés bi nii rek laa ci mën a def.
Waaw, baa xam nga ni sañse nga.
Tane na li hôtesse yi la, suba gi la bàyyil ba ngoon gi nañ ko dëbb ba mel ni tuluku nag.
Mu ni?
Ngoon gi dinañ dëbb fii ba mel ni tuluku nag tegere sa bara.
Cum waa Aji, lan la, lan mooy sa secret? Lan moo tax xale yi di la waxtaanee, di la xeexee, ñii di la xuloowee, ñii di la defalee seen bopp? Lan la, lan la say wax, lan la?
Xam nga man damay topp actualité di wax li ci réew mi, moo tax xale yi bëgg ko.
Cum dëgg neexu. Kon ñu xaar deuxième attaque.
Waaw, ñu xaar deuxième attaque bi foofu foofu wàcc.
Déedéet kay. Ay jë tubaarkàlla, ñoo ngi nii nag jàkkaarloog MC le grand comédien. MC, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama jigéen, sama xarit.
Ndeysaan, dëgg du neex. MC, ñu ñëw tey ci ngénte Soumboulou Bathily, fekk la fi, relation bi lan la?
Waaw, Soumboulou sama moom, sama relation ak moom du ma taay di ko wax, ndax dafa baax, oyof, yëg ma, wax dëgg Yàlla bëggal ma boppam te Yàlla tax. Xool lu ma mel, xool lu ma am, xool nu ma toogee sax xoolu ko. Moom daf maa ñëw boole ma ci boppam te Yàlla tax. Kon mbëggeel foofu la mën a yem wala ah, loolu tax mu bëgg ma.
Yéen ñaar aar bi moo leen boole, non?
Waaw, ñun ñaar nag aar bi moo ñu boole, wiiri wiiri moo ñu boole, tournage moo ñu boole. Mais vraiment gis naa ci moom ay critères, ay jikko yu rafet, parce que nekk ak MC rek jafe na, dafa jafe. Wax dëgg Yàlla MC ay affaire am mooy loolu.
MC yamul daal.
MC non, yem naa, parce que yow koo dugal ngay wër. Yem naa de, ñàkkumaa yem, mais MC réservé wu na, peeru réservé wu boo xamante ni pour nga dugg ci moom dafay jafe. Mais mention spéciale sama diggante ak moom, ñëw na maa ngi moom, sunu relation nooy na, neex na, rafet na trop. Wax dëgg Yàlla ba ma jaaree fa tuddee ko doom, may ko première njëkke.
Ah bon?
Te bis ni que tey jii ñu ngi koy ngénte, ah, ci laa am 2 ans de mariage ak sama soxna. Xam nga loolu du hasard.
Dëgg la.
Dëgg neex.
Kon sa doom moom nga ko tuddee?
Soumboulou bu ndaw laa ko tuddee, Soumboulou Bathily Fall laa ko tuddee sama doom. Wax dëgg Yàlla.
Tey jii soo amoon loo koy wax ak bësam bi nga ñëwee gis ni mu mel, mbokk yeeg xarit yi ñëpp génn ñëw, tey soo ko doon wax dara, lan lay doon?
Ma ni bés bu mel nii ku baaxul doo ko am. Bés bu mel nii ñun ñaa ngi ca buntu ba, yaa ngi dégg lii, ku baaxul doo ko am. Kon moom kenn du ko ne yaa baax, parce que ku gis lii rek dina xam ne Soumboulou ku baax la, ku yaatu la, ku bëri soppe nag, macha Allah, àdduna yëpp.
Aïcha, macha Allah, ñoo ngi ni nag jàkkaarloo ko suñu benn mbokk artiste muy Fat Bintou, ñu gën koo xam ci Rafet Jikko, ràññee ko bu baax a baax ci lii di TikTok bi. Rafet Jikko, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sister ba yaa ngi ci jàmm baax a baax. Maa ngi lay bu baax. Mati Ndiaye.
Mais namm nañ la de.
Bilaay maa la raw, Yàlla xam na ko. Waaw, gis nga.
En fait dañu bëggoon rek nga ñëwaat ci sa digganteeg Soumboulou ak kii di borom këram di Serigne Abdoulaye Diop Khass.
Waaw, moom de xanaa tey ñëpp rek lu ma waxoon rek loolu laay waxaat, ndax xam nga nit bu benn affaire nekkee ci yow loolu rek nga mën a wax. Voilà, wax naa ko, Soumboulou dañu yàgg moom, Soumboulou moom dañu yàgg moom. Voilà, loo xamante ni mu ngi bëgg a mat 10 at mbaa ma ëpp ko. Kon kooku seen ànd mu ngi bëgg a yàgg, te boobaak léegi dara ñaawul. Mu resté ci li mu nekk, ma resté ci li ma nekk. Loolu moom moo ne, loolu mooy neexal ànd, kenn ku ci nekk resté toujours même. Voilà, Abdoulaye Diop Khass dolleeku ci, dolleeku ci si. Voilà, mu nekk nit ku baax, nit ku woyof, nit ku mën nitam aussi, Yàlla xam na ko. Soumboulou li ma koy wax à chaque fois, xam nga nit bu ñu nee ndax baax na, man du ma wax nit baax na ndax damaa dégg nit baax na. Duma la xarab nag, man duma xarab ku Yàlla bind, waaye am naa droit nag tëj sama gémmiñ. Mais selon que li muy def ak man rek, ci loolu laa mën a xamee ak mbaaxam. Waxuma la ak mbaaxam, mais jikko bi ma gën a neex ci Soumboulou mooy tabe. Lu nekk ci loxoom rek nit a ko ci bàyyi. Voilà, ndax bi may tourné ak moom wiiri wiiri, mënoon na ne indiw ma ci tournage bi, dem nam fa ñëwee rek laa fa ñëwee, mais Yàlla seede na ko ak yonent bi, day def fu ñu tourné ba pare mu yëkkati ci alalam moom jox ma. Loolu da nga ko mën a fay nit ki ba noppi di ma wax naan ma fonce rek, c'est parce que tu es la battante, soo góorgóorloo di nga ci génn. Boobaak léegi nag loolu ñu di ko bàyyi xel, di góorgóorlu, Yàlla ngi nuy suturaal, Yàlla na ko gën a def rek, incha Allahu rabbi.
Voilà, ba bi mu defee xaas takku ko. Xaas dama ko doon seetaan, li ma lay wax nii mu ngi bëgg a yàgg ndeysaan, mooy bi ko Soleil Levant njëkkee invité. Ma yaakaaroon ni sax njabootu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum la moom xaas, loolu laa tegoon. Ba bi mu taxee Sumbulu laay doog a xam ni njabootu maam Cheikh Anta Gaawaan la. Voilà, léegi nag bi ma ko doon suivre, may gis ay kàddoom di rafet à chaque fois, mu nekk nit koo xamante ni dama ko estimer vraiment. Yàlla def bi mu taxee Sumbulu, xam nga Sumbulu man lu ko bëgg ma bëgg la, loolu Yàlla moom dafa ma koo defal. Voilà, ndax sama lépp la, Yàlla xam na ko, nit ku baax la aussi. Bi mu ko taxee, à chaque fois ma di ko ñaanal naan ko billaay Yàlla na Yàlla bàyyi leen. Fekk ay affaire yu bari da nga koy dégg seen diggante ñoom, sëy bu ëpp rumeur ci seen sëy yi amul. Sëy yi ngay gis yëpp, sëyu Sumbulu ak xaasa ci ëpp buzz. Voilà, à chaque fois ngay dégg ay wax, di dégg ay wax. Gis nga sunu boroom, nit ki li nga yëg ci moom rek lay yëg ci yow. Xaas bi nuy xamante ndeysaan du dafa jekk ba mu yàgg mu xam ni maag Mouhamed ñaa xamante nañ, maag Daaro xamante nañ, maag keneen xamante nañ, mu leen di woo téléphone pour ñu jox ko sama numéro téléphone. Voilà, Mouhamed ñaa ma dégganteeg moom rek, mu ne ma sëñ Abdoulaye Diop Khass de mu ngi ma doon laaj sa numéro téléphone. Ma ne ko xam nga man damay jël ñëpp appel. WhatsApp laa xam ni moom farataalu ma ko, mais appel téléphonique damay jël ñëpp. Mais tey boo ñëwee fekk par exemple appel yu bari ci sa téléphone, numéro yi nga xam rek nga mën a rappeler. Loolu moo waral ma ne ko kon ñang danga may jox son numéro téléphone, nga xamante ni su ma woowee automatiquement damay xam ne moom moo ma woo. Mu ne waaw. Loolu kilifa bu koy def di la chercher woo la di la di rafetlu ci li ngay def, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci, def naa nangam, def naa nangam. Beneen bi ci topp mooy 7 fan dafa gàtt, muy 7 jours dafa gàtt ci diggante bi xale bi juddoo ba ñu koy ngénte. Voilà, ku xelam daj ci yow rek pour wax la nga ñëw ci bésam, fonk laa tax mu def ko. Mu woo ma téléphone, wax dëgg Yàlla daf ma njëkk a envoyé message WhatsApp, mais yemu ci, dani non non, du ma yem ci WhatsApp bi ma ko wax, xaaral ma woo ko ndax kii sama jigéen la. Woo ma ba noppi di insister ci na nga teel a ñëw. Démb rek a ci mujj, démb sama beneen yére bi ma indi pour sol koo ngi nii, mais maa ngi ko wax damay ñibbi, xam naa du ma ko sol. Voilà, muy insister ci na nga teel a ñëw nag rafet, dégg nga, suba teel laa la soxla yow, affaire yooyu noonu. Te amaana du daf lay soxla suba teel boobu sax, mais bëgg-bëgg la ak yëg-yëg bu mu am ci yow rek moo tax muy bëgg nga teel a assister. Voilà, yal na Yàlla defal leen jàmm. Maam Jaara Buso mii ñëw ci sunu biir, Yàlla def ko mag mag mu barkeel, incha Allahu rabbi, muy dund bay teral ay waajuram ci daraja yonent Yàlla Muhammad.
Ñu gis Rafet Jikko nekk nit bu modeste, képp ku ko bëgg ba ci ay vidéo TikTok am boo ko dee seetaan dañ naan ko dañ la bëgg parce que da nga modeste, dañ la bëgg parce que da nga simple. Secret boobu lan la?
Waa xam nga nag, nit lu mën a nekk ci yow te oyof nekkul ci yow rek amoo dara. Xam nga modestie oyof la, nit bu oyoful rek du mën a baax. Ndax tey xam nga foo koy seetee, da ngay gis tey par exemple bu ndox fee lóoree woon ci biir kër gi nii, wala dëkk wala néeg bi di tàq, tey yi gën a oyof ngay njëkk a rawale balaa ngaa rawale yi diis, ndax yi diis day metti, faaw nga am ku la jàppale pour mu dem. Moo lay wan ni la diis amul njariñ. Kon nanu woyofal sunu bopp, te am na loo xamante ni bu la ko Yàlla defee, waaye nit yi dañ cee jàpp. Tey bu nu nit yi bëggul woon tey jii duñ ñu seetaan, Yàlla xam na ko, kun romb doonu faale. Kon ñun ana lu nuy jaay? Mënuñ jaay doomu aadama yi dara, ndax ni nga mel nit yi ñoom ñoo la ko def. Kon ñooñu da nga leen a war a fonk, jox leen cër bi nga xamante ni dañu koo am ci yow. Voilà.
Peut-être am na ñoo xam ne ñoom si TikTok bi lañ la xam, mais ñun ñi la xam avant TikTok bi, ñun xam nañ ni jikkoom nii la mës a mel. Ñun xam nañ ci loolu parce que même bu ñu dundul ak yow 10 ans wala 20 ans, jot nañoo dund ak yow ay fan yu néew, sekk ak yow ay teraanga yoo xam ne duñu ko fàtte.
Dëgg la. Xam nga doomu aadama yi la kenn moomul, doomu aadama yi kenn moomu leen, li nga leen jox rek lañ lay delloo. Loolu moo tax loo leen di jox rek na nga ko xam. Mais man gis nga ki ëpp doole ci sama xameel tey jii, mën naa gis par exemple sama soppe, gis sama xameel, sama xameel bi faaw ma jox ko cër bu mat sëkk. Xam nga lu tax? Ndax doomu ñoom gis nga ñi la xam démb ñoo la gën a gaaw a fakkastal. Xam nga nan lañ lay fakkastalee? Kii ni mu meloon démb ak ni mu mel tey du benn. Moo tax yooyu ngay éviter ba nga xamante ni boo gisee sa nitu démb da nga koy jox cër bu mat sëkk, wan ko ni ko na ma meloon démb ak ni ma mel tey, toujours ci loolu lay resté. Amaana nag temps amatul ba jokkoo bi ñu doon def mënatul a nekk, ba nangam ak nangam bi ñu doon def mënatul a nekk, waaye man du ma taxaw ci kanamu kenn mukk ba wan la maa doy nii wala maa mel nii, ndax kenn melu fi nenn, kenn doyu fi nenn, nu waay mel Yàlla la. Soo ko xamee rek noppalu de.
Ayca, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Kontaan naa, jaajëf.
Ayca, macha Allah, ba tey rek ñoo ngi fii ci xew Serigne Abdoulaye Diop Khass, di borom këru Soumboulou Bathily. Ñu ñëw nag fekk fi ki nga xamante ne moom mooy suñu Serigne ku tedd ki, tubaarkàlla, Mbacké Balaye sa. Ñu ngi lay ziar, sëñ Cheikhouna.
Waaw, soxna si Ndiaye, maa ngi lay delloo siyaar bu baax, di nuyu bépp téléspectateur ak mboolem kuy suivre site bi rek, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbacké Balla, ñu gis la ci suba ba léegi yaa ngi si xew bi. Ñu bëggoon a xam rek sa digganteeg Serigne Abdoulaye Diop Khass lan la.
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo bi nga laaj, ndax daanaka mënees naa wax ne daanaka nekkul ci suba ba léegi, daanaka bi xew-xew amee ba léegi ak lu ko jiitu, suñu Ablaye suñu nit la, suñu xarit la, suñu lépp la. Wax dëgg Yàlla, kon bu xewlee, muy bànneex ak muy naqar, lu ma doon dañ koy bokk ak moom. Ndax defe naa daaw ci heure bi rek bu ñu toog fii, boobu bis boobu moo nekkoon bi ñu koy ñaani. Daanaka ñoo ko ñaanoon ak Sëñ Saliou ak ñeneen ñi ak ñoom Omaro ñoo ko ñaane woon, te Yàlla def ñu fekkewaat lii. Kon nag sant Yàlla rek.
En tant que Mbàkke Mbàkke di sët ci Soxna Jaaratulaay bu sell mi, Serigne Abdoulaye Diop di sa wóolëre, am tuut tànkam tuddee ko kii di Soxna Jaaratulaay, nan la la def en tant que Mbàkke Mbàkke?
Waaw, xam nga loolu mbégte la ci man, muy yokkute. Tey moom lii moom, tey moom yoonu murid yëpp bëgg. Man naa ne yoonu murid yëpp bëgg, ndax ñu bari foogoon nañ ko tur bi faneen ak faneen ak faneen, waaye Yàlla dogal mu am lii. Ndax digganteem ak Soxna Jaara tamit day am loo xam ne léeg-léeg mu nëbbu ko, léeg-léeg tamit mu koy wax. Waaye nag digganteem ak Soxna Jaara loolu secret la, ndax lii dafa am lu ci xew-xew bu ci am. Ndax defe naa keroog bi bisu Poroxaan, xaw ma bu ñu ñëwee soxla Poroxaan, dafa bëggoon dem Poroxaan, mu waaj ba waaj dem, mu woo Sëñ Saaliw. Boobu sax xam na damaa woo jotuma, mu woo Sëñ Saaliw nag ko xam naa Mbàkke kon dañoo ànd Poroxaan. Sëñ bi ne ko waa baax na Mbàkke, maa lay xaar. Ginnaaw bi daal tous ci la ko soxna si woo ne ko il faut ñu dem nga yóbbu hôpital ndax sama yaram day metti. Mu ne ko kon dangaa bàyyi ma dem Poroxaan ñëwaat. Mu ne ko non, li ma yëg daal mënut a xaar. Yàlla dogal mu dem am doom bu jigéen. Kon nag loolu tegtal la, te li ñuy dem ci hôpital bi yëpp rek xelam a ngi ci yoonu Poroxaan bi mu jàppoon. Waaw, loolu firnde la. Te it mu nekk loo xam ne tamit dañ ko rafetlu bu baax, ndax diggante Soxna Jaara mooy waajur Sëñ Tuubaa. Kon nag Soxna Jaara royteef la ci bépp jullit. Damaa jël yoonu murid, waaye bépp jullit royteef la ci ñoom, ndax 33 ans moom la def ci kaw suuf, te 33 ans yi am na fi loo xam ne tey daanaka mënees naa wax ne jant la muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Tey foo tudd Sëñ Tuubaa tudd Soxna Jaara. Kon nag loolu moom dañ ci am fierté lool ci tuddi gëm ko tuddi Soxna Jaara.
Ayca, macha Allah, ci xel mu sell ak xalaat yu rafet, macha Allah. Sëy bi nekkoon sëy boo xamante ni sëy bu bëri ay wax la woon. En tant que mën naa ni sax wóllëre kilifa ci moom, tey boo ko doon digal, lan nga koy conseiller?
Waaw, loolu xam nga Sëñ Ablaye dafa yaakaar Daaru Salaam, sunu maam la yaakaar, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Mu nekk Daaru Salaam, mu nekk dëkk boo xam ne moom la Sëñ Tuubaa njëkk sanc. Kon nag defe naa li Sëñ Tuubaa njëkk sanc, lu ci dugg coow dana ci am. Xam maam Cheikh Anta mooy minal, mooy borom minal jannati ilal jannati. Sëñ Tuubaa da ko defal dërëm ak ngërëm, defal ko zaahir ak baatin. Kon lu bokk ci moom coow faaw mu topp la. Loolu laal rek Sëñ gaaw da ci teg loxo. Kon nag bis bi mu ko bi mu njëkkee jàpp takk gi, ñu bari newoon na du am. Ginnaaw bi mu amee, am na ñu ne du yàgg, am na ñu ne njaboot du fa am, dara du fa am. Tey loolu lépp Yàlla weddi na ko, ba am na ci ñoo xam ne sa tey ñëw nañ fi. Waaw, coow nag mu mënta ñàkk moom, waaye nag coow bu la dikkalee nga nekk ku jub, nekk koo xam ne lépp la def ci yoonu saatu mustaqiim ci nga koy teg. Nga xam ne tey li ngay def sa biir néeg ak li ngay def ci biir moo yem, ndax Sëñ Ablaye nitu ñëpp la. Man am na ñoo xam ne jàpp ne maa ngi moom dañoo bokk ndey wala bokk bàyyi, ndax seq nañu sax maa ngi moom diggante taalibe ko sëriñ, te loolu fi mu ma féete la ak doon gi mu doon taalibe Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbacke Balla, ñu ngi delloowaat si suñu ziar bu baax a baax ci yow.
Jërëjëf, ñu am mbégte loolu di ñaanal site bi tamit suñu borom gën leen a dimbali moom gën a bokk ci télé yi ñu dégg ci àdduna bi. Waaw, ndax fii moom sama site la moom, man fi laa bokk. Man maay directeur bi. Maay directeur bi. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, kontaan na.
Ayca, macha Allah, comme ni ñu koy waxee rek, ba tey ñoo ngi fi ci ngéntel kii di Serigne Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily. Ma jàkkaarloog nag ki nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Mbacke mu tedd mi, macha Allah, mu sell mi. Mbacke Balla, maa ngi lay ziar.
Waaw, soxna Mari, maa ngi lay nuyu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou, di ñaan Yàlla guddalu fanam ba yéene mi am pour liggéey ak Serigne Touba lépp mu def ko ci teew ak bakkanam. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mbacke Balla, ñu bëggoon a xam rek tey sa diggante kii di Serigne Abdoulaye Diop Khass lan la.
Waaw, comme li ma wax léegi rek, Ànd bu yàgg la te lépp dëgg lal ko. Ñu ànd man a moom Sëriñ Tuubaa rek tax. Di ay ndaw yoo xam ne dañoo ànd suñu boole suñu xol, boole suñu jukko, boole suñu lépp, ànd muy liggéey, ma ko ci jàppale te Sëriñ Tuubaa rek tax, Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek tax. Loolu la ñu àndee man ak moom.
Dëgg la. Waaye nag mu mel ni coowal Soumboulou ak Serigne Abdoulaye Diop Khass, yow dañ ci doon dégg sa tur lu baree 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 bare muy jóge koo ci ki Adamo. Loolu mën nga ñu ci indil tuuti ay leeral?
Waaw, loolu nag dama ne woon du ma ci wax, parce que nit boo amee ay kilifa, bu dara tàppee ak ay fans ak ay nit ñoo xamante dañu la bëgg te Yàlla tax, nga xamante ne bu dara xewee dañuy lay woo téléphone. Keroog ci guddi gi la ma ñu bëree bëri woo téléphone, dama fexeel ba ci tontu, waaye dinaa am occasion pour wax ci tuuti rek. Loolu la ma ciy wax, wax naa ko ci ma wéet ma wétliku. Man ku nit ki àdduna jëralu ma fenn. Ñoom ñaar ñi ñu tuddoon dara séquñ ko seen diggante, te lu ci bëree bëri bëri ñu ci xamul seenu xamante ñoom ñaar ak bi xaalis takkee Soumboulou, parce que 5 jours la def ko ma une semaine. Kon xam nga doo dara xaju fi. Kon li ma gëmoon bi ma ko toog si saan Abdoulaye Diop Khass tiim vidéo, tiim jël vidéo, tiim ak écran bi, tiim ko, mu jël kaamil di waat. Loolu laa gëm ba léegi may wax yow. Foofu dara amu fa. Li waral Abdoulaye Diop Khass jël kaamil bay waat, loolu mooy li dëgg. Comprends? Foofa dara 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 amu fa. Te nag loo xamante ni nag wax dëgg Yàlla dara amu fa, dafa mel ne wax lo dafa mel ne di jaaxaandi saw koy tooyal sa bopp rek ngay tooyal.
Kon maanaam daal liñ ko doon jiiñ ci ay wàllum tuuma yu baree bari yëpp, bugguma sax di ci jaaraat ndaxte rafetul ngay yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci kilifa.
Sëñ bi, man xam naa gaa Xaas guddi, xam naa ko gëccëg, xam naa ko njolloor, xam naa ko heure bu nekk ci àdduna, xam naa lum ñemee def ak lum ñemee wut a def. Te gis nga sëñ bi, sëñ Abdoulaye Diop Khass nit ko am jom la, nit ku bëgg lu baax la, nit ku bëgg lu rafet la, nit ku bàyyi xel lu bon la ba tax na du ko def. Nit koo xamante ni ndusoo nettali sa démb moom fi mu ne boo demoon table taale ko ci bi mu wax la démb fi mu jaar fépp, bi muy xuslu, bi muy génn këram dem Gàmbi, ba ni muy ñëwee waat Sénégal, lépp man ba ni mu egsee fii lépp mën na la ko nettali. Te da ngay gis loo xam ne da nga ciy gis yu bëri bëri loo xam ne jom a tax mu koy def. Kon nag nit ki bu Yàlla dogalee mu am jom, dëkk ci famille, njëkk caa dégg taaw, Yàlla def muy góorgóorlu ba mboolem ay mbokkam ak ay yaayam ak famille bépp moo leen njëkk a dugal itaas. Comprends ay kilim di leen upp wala dara ak yooyu noonu, kooku da nga koy ñaanal Yàlla mu gudd fan, ñaanal ko Yàlla mu réussir. Parce que yow mi taxaw pour bëgg koo yàqal, léegi boo ko yàqalee ñi nga xamante ne ñoo bootu ci ginnaaw fan lañ jëm? Parce que loolu chaque jour ko jëfee ñu koy bàyyi xel. Comment xaas nit koo yàqal bu yàquloo moom dong, naam nit bu ñu ko yàqal, même bu yàquloo moom dong, yaa ngi yàqal famille bu ginnaaw ci famille bëri bëri ci ginnaaw ñoo xam ne moo leen dundal. Nit la koo xamante ni li ma la wax ne rusa nettali dëmbam. Nit la koo xamante ni Yàlla matim seet na li ma fekk mu faj ko ci ordonnance, li ma fekk mu faj mu jënd ko ci nagi sarax, li ma fekk mu fekk nit koo xamante ni amul fu mu dëkk, mu jël wutal ko fu mu dëkk, boo xam ne bokkut ak ñoom ndey, bokkut ak ñoom bàyyi, xamewu leen ci aar ma, xamewu leen ci awa. Bëri na bëri na bëri na bëri na yoo xamante ni wa maa say naa ilaa bi baaxalim naa. Man Abdoulaye Diop Khass mayu ma lu ma amul, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mais nag damaa dem wala li ma ko waxoon barki démb Ndiaye, damaa dem ba mujj yàgg dama koo ñeewantal. Ñeewantal googu laa am ci moom, ñeewantal goo xamante ni tey moom sax day Yàlla dogal day giree, jabaram di giree. Sumbulu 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 giree la. Sumbulu muñ kat dëgg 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 mooy muñ kat. Ragal naa ne doom ji tey ñu tuddee Soxna Jaaratullah, ragal naa mboolem lu mu muñal kooku dana ko fay. Yàlla na ko Yàlla def barke Seexul Xadim.
Tur bi nan la def sa xol?
Waaw, xam nga tur ñu tuddee sama maam nag lu fi def lu neex.
Mbàkke Balla.
Lu neex lu neex. Gisoo tey sama ñaari papa ñoo tudd si ko. Sama papa bi ma jur moo ñëw tudd si ko, ak sëñ Axama Mbàkke sëñ Murtala, doomi sëñ Murtala ñëw tudd si ko. Moo tax démb ba ma waxee na ma sëñ Saale Baala jor mu ne waaw, mu ne ko waa damay tudd, ma ne ko déedéet, doo fi tuddee de, da ngay ngeen ni nga takkee woon. Parce que looloo li war a am. Xam nga nit su muñee, Yàlla dogal mu jël ci biir ci muñ boobu am doom, di muñ di muñ di muñ ba doom ji juddu, ko foog ñu teral ko. Moo waral bisu tey bii nag.
Kon ñun jaami de booy boo ñu takku te xam ni suñu nijaay yi ñëpp dinañu may, parce que man mooy sama nijaay.
Mais foo nekkoon ñun suba ba léegi ñu ngi maye.
Noo mën a defee loolu yow tamit?
Ah, suba ba léegi ñu ngi maye de.
Ah waaw, kon xanaa man de moom kon du ma ñàkk.
Yéen a doon maye.
Jeex na.
Man xam naa du ma ñàkk.
Dañ lay may léegi, incha Allah rabi.
Ayca, macha Allah, comme ni ñu koy waxee rek, borom bés baa ngi nii, ndax wolof yi yàgg nañu koo wax, nee nañu bu ndëpp sàjjee borom rab yi yëngu te sar xoole du topp néew bàyyi seet. Ñu bëggoon rek kàdduy cant ak ngërëm yi nga sànnil ñu ko fii ci biir DS Prod.
Waaw, waa DS Prod, maa ngi leen di nuyu, di leen masawu coono, sonn ngeen suba ak léegi, maa ngi leen fiy gis, macha Allah. Waaye seen bis la, bisub Soxna Jaara, bisub àdduna la. Kon macha Allah, dañ leen ci dalal, di leen wax bismillah.
Pare suñu bisu nijaay la, mbégte mi rek, mbégte mi, mbégtem Soxna Jaara mi lañ bëgg nga ñëw ceeg ñun ak sa digganteeg Soumboulou, ndax coow li bari na, mu mën a muñ loolu yëpp.
Waaw, xam nga mbégtem Soxna Jaara mënta weesu mu juddu ci weerub Soxna Jaara. Tey damay wax ni képp kuy jullit ñaan nga Yàlla jur Soxna Jaara Buso, ndax moo jur ki tax bu màggal jotee talatoo lekk, talatoo naan, bëggatoo dara ni Ila Touba. Kooku ki ñu koy indil mooy Soxna Jaaratullah. Kon bu la Yàlla may tur doo bu mel noonu, dama koy sant Yàlla. Man waxuma la sax doom ji, mais tur bi jógee sama gémmiñ rek dama cee kontaan, macha Allah.
Tey kii de Soxna Soumboulou, yan kàddu nga ñu mën a indi ci moom?
Jàmbaar, góorgóorlu, téye tànkam, téye làmmiñam, defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Wax dëgg Yàlla, li laa xam ci moom.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, macha Allah.
Merci beaucoup.